أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، وعلى نبيه ورسوله سفيه العلم، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Su ko defee mbokk yi, nu fas yéene ànd ak yéen ca nanu ko defee woon ca weeru koor walay jàll, ci ànd ak yéen ci waxtaane ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam, waaye ci jaar-jaaram yu yéeme ya, waaye waxtaane lépp loo xam ne daloon na ko ci naqar ba naqar loolu jur tey mbégte moo xam ne law na fépp ci àdduna. Nu ko fas yéene ànd ak yéen nag ba weeru koor gi jeex, incha Allah. Fan bu ne ngeen am siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ci ànd ak yéen di seen mbokk Cheikh Mouhamad Fadal Gueye Touba. Su ko defee mbokk yi, nu war a continuer ak yéen ci lor gi nga xam ne yéefar yi daanañ ko lor ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam, te lenn waralu ko lu dul ne dafa ñëw imposé, wax na lii Yàlla moo ma ko wax, moo ma ko jotaliloo. Waaye yéefar yi ànduñ ci, d'accorduñ ci loolu, taxaw temm ngir ne loolu du jàll. Ba loolu waraloon nag lor yu méttee métti ñu koy def moom ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam. Lor yooyu nag moo waraloon ñu baree bari ci saxaaba yi daal di jébbalu. Ñii dañuy dem ba gis ñuy lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen xol tooy, lislaam dugg leen, ñu tuub. Bokk na ca ñooñu ku ñuy wax Sayyiduna Hamza radiyallahu taala anhu wa ardaahu, di Sayyiduna Hamza ibnu Abdul Muttalib, di doomi Abdul Muttalib. Sayyiduna Hamza ibnu Abdul Muttalib nag doom la ci Abdul Muttalib. Abdul Muttalib di maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Hamzatu day nekk koo xam ne baayu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Benn bis Sayyiduna Hamza radiyallahu taala anhu dafa rëbb woon bay doog a ñëw. Sayyiduna Hamza radiyallahu taala anhu wa ardaahu daa nekkoon koo xam ne bu daa xëy da daa rëbbi. Jàmbaar la woon joo xam ne daana rëbbu gaynde, ray ko, jël der ba sàngoo ko ñëw. Nga xam ne bu ñëwee kookool xam ne gaynde la rey, mu doonoon jàmbaar. Waaye bis mu rëbb ba ñëw, bi mu ñëwee mu ñëw tasanteeg Abu Jahlin taxaw ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ŋàññi, di ko saaga, di ko xas, dem ba àgg ci nar a yëkkati loxoom dóor ko. Waaye Hamza bi mu gisee loolu ñëw def ñëw mer lool, daal di ne ko: kayfa tasubu Muhammadan wa ana ala diinihi? Ne ko naka ngay ŋàññee Muhammad taman maa ngi ci diineem? Hamzatu noonu la tuubee, nga xam ne xol bi moo tooy ba mujj mu dugg ci diine ji. Ne ko naka ngay ŋàññee yonent bi taman maa ngi ci diineem? Ci noonu nag ci la ko Yàlla taarale, waaye leerale ko ci lislaam ci xolam bu sell ba. Xataa saara min axsani nnaasi islaaman, mu mujj dem ba gën a rafet islaam ci mboolem nit ñi. Waaw, kon Hamzatu noonu la duggee ci diine ji, noonu la duggee ci lislaam. Waaye ba tey mbokk yi, min alladina uzu fillahi Bilal ibnu Rabah kaana mamlukan li Umayyat ibnu Xalaf aljamxi alqurashi. Bokk na ci ñi nga xam ne lor nañ leen lor gu metti ngir seenu tuub, ku ñuy wax Bilal ibnu Rabah. Bilal nag mbokk yi di ki nga xam ne moo nekkoon noddukatu yonent bi wala noddukatu diina ji. Bilal moo daa nodd bu waxtu daa jot.
Bi mu tuubee, dafa nekkoon jaamu Umayya. Bi mu tuubee, Umayya daf ko daan lor lor gu metti. Daf daan bàyyi ba waxtu 2 heures, 14 heures, 15 heures, nga xam ne naaj day tàng jër, mu yóbbu ko ba ca gannos ba nga xam ne fa la naaj wa gën a tàngee ci biir Màkka, mu taral ko fa, jël doj wu nganda ngand teg ko ci biiram bi, tanaa ko weddil Muhammad. Waaye Bilaal ca gëm gu sell ga, Bilaal ca xol bu rafet ba, danaa ko allahu ahad, allahu ahad, Yàlla rek kay kenn. Nga xam ne dem na ba mënut a wax allahu ahad, mu taxaw naa ko ahad ahad, Yàlla rek kay kenn. Waaye Bilaal li lor di tartar mujjul weddi mukk, dafa mujj gëm, dem ba doon koo xam ne gëmam dëgër na lool, moom Bilaal Ibnu Rabaax. Nga xam ne bis Seydina Abubakar, nga xam ne bis Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu romb na Umayya, mu koy mbugal mbugalu metti, mu ñëw ne ko: yaa Umayya, amma tattaqillaha fi hada al miskin? Ne ko: yow Umayya, ndax doo ragal Yàlla ci miskin bii? Ndax danga koy mbugal ba kañ? Ci noonu Umayya tontu ko ne ko: yow Abubakar, dangaa bëgg a yàq sama jaam bi ci sama kanam wala danga ko bëgg a muccal? Ñoom dañoo mënoon, dañoo rëyoon lool, dañoo mënoon rëyoon ndeysaan lool. Waaw, Umayya daal di ne ko: su la tollee noonu danga koy jënd nga goreel ko. Ci noonu Abubakar daal di koy jënd, waaye daal di koy goreel. Waaw, ci loolu nag ci la Alquran wàccee, te mooy ay xew-xew bi moo ko waraloon, te mooy fa anzartukum naaran talazza la yaslaaha illa al ashqa allazi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuha al atqa allazi yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda. Mbokk yi nag, aay yi njëlbeen gi sunu borom daf cay tëkku ak a xuppu Umayya mi nga xam ne ku bon la woon, waaye nag di ci ngërëmloo ak di ci békk ci Sayyidina Abubakar mi nga xam ne jàmbaar la woon, te tamit goreel nañu baree bari ci diina ji. Kon mbokk yi, xam naa dañuy wàcce foofu kàddu gi, incha Allah, ba beneen jotaay. Ñu leen di fàttali ne weeru koor wi, chaque jour di ngeen am benn épisode boo xam ne dafay wax ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ci kàddu gi Cheikh seen mbokk Mouhammad Fadel Gueye Touba, doonoon siira yonent bi ad darsul awwal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.